Waaleykum salaam, Hadj Babacar, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñaan ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak fitna gi ñeel université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak syndicat jàngalekat ya fa yëglu, 3 fan yi grève la ñu dogal li ko dalee tey altine ji, du ñu jàngale, di ñaawlu fitna geeg yenn ci étudiant doxalin. Bu nu sañoon it kuréel gi nga xamante ni moo yore wàllu discipline tegi daan ñiy lëmbee université Cheikh Anta Diop. Ñiy lëmbee kaaraange askan wi ñoom di ay wuyu, gendarmerie daal dina gàntal pexe ñu bari ca ñoom ca gox yu bari ca Kër Massar. Weekend bi la ñu amal opération bu 300 gendarme jógte muy Kër Massar, Mbaaw ak Tivaouane Peulh yëpp, 150 nit yu nu ci teg loxo. Wàllu xibaar bokk na ca lii di gindiku dikkaat diggante Sénégal ak Guinée ba frontière bi ubbikuwaat ci njiital ak ndimbalal président bu Ghana bi ci dox tànk jàmm, Nana Akufo-Addo. Fàttali ne cim ndaje lañu ko daal di mandargale ubbiwaat googe, ndaje mu ñaari ministre yore wàllum kaaraange réew yi seq ci technique bi ab.
Assane Gueye.
Ñu tàmbalee xibaar yi ak gis-gis bi SAES am ci tolluwaayu université Cheikh Anta Diop bopp Ndakaaru. SAES mooy syndicat bi ëmb jàngalekat yi ci njàng mu kawe mi. 3 fanu grève li ko dalee tey ji ci altine ji lañu dogal yooyu jàngalekat lank dem kon jàngale ji, ndax di ñaaw lu ñu ne fitna gi ci biir daara ji kawe jooje ak doxalinu ñenn ci étudiant. Bu nu sañoon it kuréel gi nga xamante ni mooy yore wàllu discipline foofe jël ay matuwaay, ay daan naka noonu ci kaw étudiants yi troublé ak indi fitna ci daara ji. 300 gendarme ngir daal di fexe ba setal wicc gox yu ci mel ni Kër Massar ak Tivaouane Peulh ak ñi nga xamante ni ñooy ay wuyu. Ci gàttal, teg nañ ca loxo nag 150 ñii ñu fekk leen ak yamba, ña des ay ngànnaay, jaase, paaka ak yu ni mel. Leeral li Ndeye Mati Dieng.
Luy tollook 150, ñaar ci ñoom di ay jigéen, ak benn kuréelu 14 nit di ay defkatu ñaawteef ak jaaykatu drogue, ñooñee la takk deri jàpp ci ay bërëb yu ci mel ni forêt classée bu Mbaaw, lay tollook rond point yu station wu Kër Massar yi, unité 5 ba nekkee ci Kër Massar, décharge bu Mbëbës, quartier bi di Daaru Salaam bu Tivaouane Peulh ak ay baar yoo xamante ni jaaruñu ci yoon. Ba tey itam ndawu gendarmerie bu ouest bu Kër Massar bi daal di teg loxo luy tollook 12 kilo ci yamba bu nga xamante ni sax genn wàll ga dañu ko naroon a jaay par détail. Naka noonu ñetti paaka ak ñaari kub-kub ñu fekk ko ci defkatu ñaawteef yi, ak xaalis itam buy toll ci 357 000 francs CFA bàyyeeko ci njaayum sineebar. Opération bi nga xam ni samedi la ñu ko amal, 19 ci weeru juin, li ñu ci jublu ñu ne mooy aar yi le gox, fexe ba def ñaawteef daal di fay jóge, ndax kat gox yi ñu lim ci kaw jamono ji bari na lool lu ñu fay nemmeeku jëfi defkatu ñaawteef yi. Ci fàttali rek, 3 fan ci weeru juin gi ñu ne fekk nañu fa benn soxna su tuddoon Dieynaba Traoré, ñu rey ko ba noppi daal di koy sànni ca filao ya nekkee ca Tivaouane Peulh.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati Dieng. Président bu Ghana daal di dox tànki jàmm ba frontière bi ubbikuwaat diggante Sénégal ak Guinée. Ñaari réew yi dogal nañ kon ubbi gi. Ab mémorandum la ñu ci signé ci teewaayu ministre bi yore wàllum défense ca Guinée, naatangom bu Sénégal Mohamed Jo Diop.
Bokk na ci dogal yi gën a am solo tukkee ci sommet bu CEDEAO bi ñu doon amal ci capitale bu Ghana di Accra samedi bi 19 ci weeru juin, mooy frontière diggante Sénégal ak République bu Guinée léegi rek ñu daal di koy ubbi. Ab xaatim déggoo am na diggante ministre des forces armées yu ñaari réew yi, chef d'État yi nag seede ko. Déggoo bi lu muy firndeel moom mooy ñaari réew yi léegi ñu ubbiwaat seen frontière di dem ak di dikk. CEDEAO nag dina ànd ak ñaari réew yi, gunge leen bu baax a baax ngir li nga xamee ne fas nañ ko yéene mu doon loo xam ne day antu ci jàmm ak ci salaam. Loolu nag bokk na ci li nga xamee ne xaatim nañ ko. Communiqué bi nga xamee ne moo sanctionné ndaje chef d'État yi fësal na ne loolu bokk na ci décision yu ëpp solo yoo xam ne jël nañ ko fa. Ab ndaje boo xam ne nag président Macky Sall def cee yeble woon ministre des affaires étrangères di Aïssata Tall Sall. Ñu fàttali ne Guinée Conakry dafa tëjoon ay frontière am ak ñett ci dëkkandoom, bokk na ci Sénégal ak Sierra Leone ak Guinée Bissau. Loolu nag mu ngi amoon 27 ci weeru septembre ba léegi, booba nga xamee ne ñoo ngi doon wàcc élection présidentielle foofee ca Guinée. Alpha Condé nag di président bu Guinée, boobaak léegi ubbiwaat na ay frontière am, bu njëkk ak Sierra Leone, bi ci tegu ak Sénégal. Mu des nag beneen frontière boo xam ne ba léegi moom mu ngi tëju, mooy diggante Guinée Bissau ak Guinée Conakry.
Jërëjëf Mouhamed Jo Diop. Askan wi dëkkee ci fi wetu, ngeen baal ma, ak RN7 bi Tamba ba Matam ñooy sàkku defaraatuk yoonu Tamba Mayel Dibi Sinthiou Bokar.
Yoon wu yàqu yaxeet la ca dañuy ragal nawet bi mu gën a métti ci ñoom. Ñu ngay sax arto boycotté local yi ñu ne maanaam wotey gox-goxaan yi ñëw. Moussa Oumar Gueye.
Bu fekkente ni am na benn yoon boo xam ne route nationale la, fekk nag ba léegi ni si amul pepp goudron boo xam ne def nañ ko fa, mooy tronçon bi nga xam ne moo jógee Tambacounda jëm Matam. Nawet bi li mu tàmbalee taw jëm léegi ni si tax na askan wi nga xam ne ñooy jëfandikoo yoonu Mayel di bi daanaka ñu ngi ci jafe-jafe ju tar. Mamadou Sy, chauffeur transporteur, jóge dëkk bi ñu naan Médina Touat ci commune bu Kulor.
Boo calculé fii ak Matam, des 150 kilomètres la. Amuñu yoon, amuñu ndox, amuñu case de santé, lépp daal loo xam ne gouvernement bi mu ngi koy def, gisuñ ci dara. Jara bëggel Mabouba Sëñ ci Omar Diam, Sara Thierno Sare Barka Madina Touat, defar ko tali yomb. Waaye en attendant, avant ñu am programme tali, nañ ñu ñëw ñu defaral ñu ko, même bu dee latérite bu baax ñu mën cee daw. Parce que deux fois da ngay tëdd ba 2 heures du matin, 3 heures du matin, ñu yee la, ñu ne la malade am na. Jël nañu décision fii ak élection bi avant muy ñëw, suñu gisul dara dañoo décider village yi fi nekk, plus de 1000 et quelques villages ngi fi, kenn du woote, woote du am, bu kenn ñëw, ku ñëw loo am yaa ko jox sa bopp. Dafa am benn camion citerne buy jël vidange ci biir Tamba, boobu day chargé ba mu fees, mu jaar fi diiru la. Xam nga moom dafa am poids, bu doon noor sax amul problème, mais day bàyyi ba nawet bi ñëw mu dugg fi tuuri affaire bi.
Ay atum 2015 jàpp 2016 bëri dañ daan lap ci ndox moomu nga xam ne nawet bu daan taw ci Mayel di bi nit ñi dañ daan jéggi di jëfandikoo ay bidon 20 litres ñu vide di ci jafandu di fay di romb. Waaye jafe-jafe yooyu nga xam ne gisoon nañ nga ci wàllum ñi nga xam ne dañ daan lap foofule, loolu moom daal dina dakk gannaaw bi ñu fa defaree pont ci Mayel di bi, ndaxte kat route nationale bi nga xam ne moom mooy RN7 moo jóge ci Matam romb Tamba jëm Kédougou wala Kolda. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Moussa. Ñu dem ba Touba Mbacké, commune bu Dendey, foofee ak i jafe-jafe yi neen ci wàllu naqare dem gi di enclavement, waaye it lu jëm ci wàllu ñàkk bërëbum paju ak jafe-jafe ndox ak yeneen. Soxna Marema Diop.
Dendey daanaka daa wopp, gox bi nekk ci département bu Mbacké ñàkk aw yoon, askan wa root bay bëgg a dee, bërëbu fajukaay naka noonu, waaye itamit ay lamp. Xaadim Samb jiite mouvement lëngoo di ko ñaawlu.
Courant bi ci jamonoy président bi Diouf lañ ko fi defan, booba Maguette Diouf mooy ministre énergie. Ba léegi benn poto yokkuwu ci, benn lamp yokkuwu ci. Yoon wi gis ngeen bi ngeen di ñëw presque bu sa oto jàddee tuuti dañ lay lonk mbaa nga woo ay nit ñu puus la. Poussière bi suñu jigéen ñi bu ñu jëmee ci marché bii di Kër Yacine, bu ñu dellu si waatee kenn mënta dugg ci waañ wi togg te sanguwuloo ndax poussière. Soxla nañu tali bi ñuul. Poste de santé bi amul lu mat juróomi lal, presque benn ventilateur fa nekk wala sax am na ventilateur. Commune bi am na ci dëkk yoo xam ne yii amaguñu ndox, amuñu robinet, dañuy takk sareet dem ci dëkk bi. Bi ci des mooy sunu sën yaa ngi nii, jàng nañu ba seen jàng jeex, liggéeyuñu, muy ci góor ñi ak jigéen ñi.
Moom mii nag ci diwaan bi la juddoo, mu ne sax mairie bi la bëgg ci élection yi ñu dëgmal ndax mu mën a génne askan bi ci jafe-jafe yooyee.
Soxla nañu suñu jigéen ñi noppalu. Parce que yi ma tëral nag mooy fas nañu yéene bu ñu nu joxee commune bii di commune Dendey Guy gi ñu jiite ko, ak bëgg naa mu am luuma. Su ma bëggee gis président dama koy gis, su ma bëggee gis ministre de l'Intérieur dama koy gis, su ma bëggee gis gouverneur dama koy gis. Lépp lu fi état war a indi, bala koo état indi fekk man indi naa ko ba pare, état door. Loolu nag su fekkente ni bi Yàlla suturaal nañu bu ñu doonee maire, yaakaar nañ ne dinañ ko gën a man.
Mouvement bi nag lëng na ci lu ëpp 7000 doomi aadama, di ab base boo xam ne Xaadim Samb jàpp na ni mën naa tax mu jël élection gox goxaan yi ñu dëgmal fii ci Dendey Guy gi. Marema Diop fii ci Dendey RFM.
Jërëjëf soxna Marema. Diwaan geneen ak i jafe-jafe muy waa Newraan ca commune bu Touba Toul, ñàkkum courant fa ñoom waral seen ko yëglu, bokk na ci lam leen jural ñàkkum karange, càccum jur ak yeneen. Cheikh Anta Diop.
Ñu ngi ci dëkk bi di Newraan, nekk ci commune ab Touba Toul. Fii de 700,000 nit de ñoom ñoo fi yeewoo, waaye dëkk bi ñuy gis de amul courant, lëndëm na ko rus.
Danoo son ci pétrole, courant lanu bëgg.
Lendem geey lendem gi.
1962 ba léegi lii laay taal pétrole.
Téléphone bi gën a ndaw bu ñu koy saase dañuy dox dem fii ba Réfane bala ba Tuubaatul, dañu cee sonn.
Barki de moo njaay lañu fi ñëw poto yoo xamante ne xamuñu fu ñu ko sulee, ñu ne nañu ko yóbbu Newraan yi.
Waa dañ leen di agressé ci yoon wi, ñàkk courant. Ak sama doom keram mu ngi dem am benn grand bu ne ci benn taatu sum di ko woo, mu bañ a ñëw, mu bëgg koo topp, mu daal di daw. Xam nga loolu wóorul ci xale yi.
Sunu xale yi dañ leen di violé ci wàllu bi, wóor na Yàlla buñ leen joxee téléphone ñu sàcc ko.
Seen école bi de mi ngi ci anam yu doy waar.
Suñu école yi kenn clôturé wu ko. Ci case de santé bi docteur bi ci nekk dafa góorgóorlu góorlu bu sonn ngir bëgg Newraan jóg, barke Sëñ Fall.
Marème Diouf moom moo yor seen kàddu.
Fi mu ne sunu doom yi ñu ngi dem ay 7 kilomètres di jàngi, amuñu CEM, amuñu dara.
Kii di soxna Giro Sarr nee na li leen gën a metti moom mooy.
Boo takkee saret Jëm njaxu balaa ngay dem jigéen ñi war ji day am jafe-jafe mbala benn loru ci doom loru ci am nañ ci lu benn du ñaar.
am nañu ko ba
Waaye carte santé bi la dem moo tax koo ne accouché mu bañ, moo tax accouchement à domicile yi nuy tere ñu ngi ci.
Soxna May Sarr gis ne kilifa yi ŋànk bopp moomeel bii di Toubatoul dafa mel ni dañoo fàtte waa Newraan.
Monsieur le président, ki nga sa représentant yi nekk fii ci commune Touba Toul jëriñu ñu dara.
Waa Newraan nee nañ daañu dox doxam ñaxtu jubali Toubatoul. Toubatoul ak Newraan toll na ci 3 kilomètres. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Sadio Mané, gàcce ngalaama moom, 350 ci million la génnee tabax centre de santé ca Bambali ga mu fekk baax, ngir mu ne askanam am paju mu ànd ak qualité. Max Euclide Compagnie.
Ab infrastructure sanitaire bu méngoo ak jamono la bi international sénégalais bi jagleel nguuru Sénégal, ab centre de santé bu amee salle bu yaa ngir urgence yi, ab maternité, ñaari salle consultation, ñaari salle hospitalisation ak ñaari salle soins, ab investissement bu 350 millions francs CFA. Sadio Mané di dellusi ci lu gën a tax mu xalaat bile infrastructure sanitaire.
Man fii laa juddoo, fii laa yare, fii laa màggee. Xam na réalité sama localité bi. Des fois boo amee jafe-jafe si wàllu feebar, pour dem hôpital day métti. Des fois doo dem sax hôpital because amul moyen pour yóbbu la ba Sédhiou, te Sédhiou sori na tuuti. Comme ni ma ko yàgg waxee, sama sœur sax yàggul sax maa ngi woon fii bi mu juddoo, si kër gi la juddoo, sama kanam la, te sama yaay man maa ko doon jàppale ay ndox. Loolu lépp su ma ko xalaatee bi ma doonee footballeur, ma am moyen tuuti.
Ab bërëb fajukaay bu doonul rekk ngir askanu Bambali, loolu xamal Sadio Mané ci kanamu kilifa yi. L'hôpital bi pour waa Boudié yëpp la, waa Sédhiou, pour Sénégal sëpp laa war a wax sax. Te du yàgg dara kilifa yu yore paj mi nañu ñëw ngir indi seen waar ci mbir mi, def lu ñu war a def ngir askan wi mën gis boppam ci lii nii. Ci occasion boobu sa gouverneur diwaan bi Papa Demba Diallo sakku askan wi bàyyandi di wasin ci kër yi, waaye it fësal diggee nguur gi ngir bërëb fajukaay bi dox ci nu mu waree.
État bi engagé wu na envoyé fi personnel sanitaire. Loolu lu am solo la. Te lu mel nii boo ko tabaxee, foog nit ñi di fa dem. Xam nga dafa am benn phénomène bu ñuy wax accouchement à domicile. Donc fekkee ne mucc jot na, nga dem jege ji infrastructure sanitaire nga muccee foofu.
Sadio Mané nga xam ne nekkul ci ab réalisation bu njëkk ci diwaan bu mu juddoo Bambali, moom sa fas yéene gën a yëngu ngir épanouissement socio-économique gox-goxaat boobu, rawatina diwaan bi. Max Euclide Kamfani jóge Bambali ngir RFM.
Jërëjëf Max, jërëjëf Sadio Mané ci acte boobee di jéego am solo lool ngir bëgg sa réew, bëgg saw askan. Askanu lébu ñi ci taxaw ngir défendre ñu ne waa Ngor, Wakaam ak Yoff ñoo àndul ci kàddu yi kilifa yëf fi àddu woon ñeel mairie Ndakaaru ne léboo ko war a yor. Ànduñ ci lu ni mel. Citoyen bu ne war na mën a doon maire bu Ndakaaru, capitale Sénégal. Ci conférence de presse lañu ko xamle ci teewaayu Mame Astou Kane ngir RFM.
Ñetti village booloo doon benn say di laajte lañu moom, maanaam suufub aéroport Léopold Sédar Senghor. Ngor, Wakaam, Yoof ña ngay dànkaafu njiitum réew mi Macky Sall. Omar Ngalla Diagne nekk représentant collectif bu Wakaam.
Affaire aéroport bi, bi mu bëggee nekk président, dafa waxoon ne bés bu faloo président dinañu delloo suñuy suuf. Léegi nag dañu gis ne bi mu nekkee président, aéroport bi mu ngi jeex te joxugul Wakaam, joxul Ngor, joxul Yoff. Donc Macky Sall, ñun dañ koy dimbali sax pour que mu comprendre ne mais nit ñi buñ demee vers l'autodétermination, li di am Sénégal musiba la. Lébu yi buñ waxee autodétermination, loolu dafay indi fracture sociale au niveau du pays.
Ñenn ci ay dignitaires ñetti village traditionnel lébu yooyu ñu joxoñ leen baaraamu tuuma, collectif bi joxoñ leen baaraamu tuuma. Bu nu sukkandikoo ci communauté tànk bi, yooyu les notables dañuy comploter ci ginnaaw population bi ci lu jëm 1000 parcelles ci pôle urbain Daga Xolpa nekk ca Diass. Mouhamadou Ndoye, coordonnateur collectif Ngor.
Mënuñu làqatu ci ab néeg ci kër goo xamante ne nii kooku amul benn ndomba tànk ci lébu gi, ñu ne foofu la ñuy jëlee décision yooyu wala foofu la ñuy defee annonce, parce que Cheikh Mansour Diouf représenté wul askanu lébu. Bu fekkee dañ ñu ko nar a jox muy indi ay coow wala ñu yaakaar ne loolu dañ ñu koy jox ñu bàyyi xeexu aéroport bi, ñu ngi nax seen bopp te ñun bëgguñu tey, bëgguñu suba.
Collectif ngir xeex intérêt Ngor, Wakaam, Yoof jug taxaw doon benn, fas yéene wàcc ci terrain bi nag jaamarloo nguurub Macky Sall. Ñoom ñi lee ña ngay wax ni suuf si lu mu jaral Macky Sall rek jaral na leen ko.
Li ñuy wax injustice, maanaam lu dul dëgg ak tappale ak parparloo, dañu ne loolu duñ ko nangu.
RFM Sport. Sport gi, Mohamed Jo Diop la ñu ci àndal.
Dal leen jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi nga xam ne dañ koy tàmbale ak football international sénégalais bi di Sadio Mané bi jongante ci Liverpool. Mu ngi xayma saison bi nga xam ne def na ko foofu ci Liverpool, muy saison boo xam ne jàpp na ne na mu waroon baaxee baaxewu ko lool Sadio Mané, waaye nag kontaan na tuuti ci li nga xam ne moom mooy seen qualification ñoom Liverpool ci Ligue des champions européenne. Sadio Mané, ñu teewlu ko ci micro suñu correspondant ca Sédhiou di Max Euclide Kamfani.
Saison bi métti woon na trop, comme ni ma ko yàgg waxee. Mën naa ni personnellement métti woon na man si sama côté, si côté sénégalais yëpp. Mën naa ni tey jii sénégalais yëpp Liverpool la ñuy support, so lii bu amee rek neexuloon si kenn ba, waaye si football la bokk. Et puis comme ni ma ko waxee, boo amee ay joueurs comme Van Dijk, Matip ak Fabinho ñoo xamante ne nga perdre leen si diggante saison bi wala nga perdre leen si saison bi yëpp, équipe boo mënta doon rek di nga sonn. En tout cas mën naa ni loolu moo nekkoon suñu jafe-jafe aussi, ay blessure, ay gaañu gaañu yu bëri ñu am si équipe. Mais bon, tey jii mën naa ni football si football la bokk daal. L'essentiel bi mooy ñu def lépp qualifier Ligue des champions, loo xamante ni moo nekkoon suñu objectif, et def nañ ko te ñëpp kontaan na. Et puis dañuy jéem a defarwaat at bi ñuy demaat, saison bi ñuy demaat nii, pour mën a gën a taxaw et gagner trophée.
Sadio Mané, Max Euclide Kamfani moo ngi ko interrogé ci cérémonie bi nga xamee ne moo ngi doon am, muy daloo bi ñuy daloo hôpital bi nga xamee ne Sadio Mané moo ko tabax fële ca Bambali, di dëkk bi nga xamee ne foofu la cosaanoo. Wax ci football, résultat yu Ligue 1 sénégalaise 21e journée. Leader bi Teungueth FC dafa daan Dakar Sacré-Cœur fële ca Amadou Barry 2 bal ci dara. AS Pikine feelu ko moom tamit daan NGB fële ca Alassane Djigo 1 bal ci dara. Nekk nag ndaje moo xam ne di ab rencontre boo xam ne amoon na ay incident ci biir rencontre bi. Ñu teewlu compte rendu bu match AS Pikine NGB ak suñ correspondant ca banlieue, Ndongo Ka.
Ci bi 3 simili di des nag ci temps réglementaire bi, ci la attaque bu AS Pikine daal di yoxosu nag défense bu Ñaari Tali. Ci ab centre bu Lamine Correa, ci la Adramé Diallo nag topp trajectoire bal bi. Ci waxtu woowu desul woon lu dul nag laal bal bi ngir caaxu Ñaari Tali yi daal di yëngatu. Ñëpp nag jug di jubilé, stade Alassane Djigo di xar ñaar. Ci waa Ñaari Tali, supporters yi nag daal dee mer di wane nag seen ku naqar, ay xeer ñu koy sànni nag ci stade Alassane Djigo. Supporters yi daal dee wàcc tribune bi, am ci ñu dugg nag ci terrain bi. Arbitre bi daal dee dakkal match bi. Gannaaw lu ëpp 15 simili dal nag daal dee dellu si waat. Match bi daal dee tàmbaliwaat, waaye li des ci ay simili taxul nag waa Ñaari Tali daal dee égaliser ba bi arbitre bi sifflé fin temps. Mu doon ndam loo xamante ni day gën a suruxal nag ñii di équipe bu Ñaari Tali. Massamba Cissé mooy entraîneur bu AS Pikine.
Tey jii Ñaari Tali indi na équipe boo xamante ne bu présentatif, moo taxoon ñun ñu déglu leen, dem ak ñoom ndànk-ndànk. Xale yi waajaloon naa leen ne tey comme que ñun attaque placée la ñuy def, bu ñu yàqamti nañu jël suñu temps. Match bi aussi, boo dugalee but à la 90e minute tamit, but la rek, gagné nga l'essentiel. Mais li bonoon mooy ñu juum. Ñaari Tali tey jii mun nañu jiitu suñu terrain, après dañuy am problème. Mais heureusement que xale yi topp nañ suñuy wax. Boo xoolee aussi dans l'ensemble du match tey jii, bu ñu doon xool statistiques yi, Pikine boo matul moo ëpp possession, boo matul moo ëpp ay occasion de but.
Ci njeexitalu 21e journée bi, AS Pikine di nekk nag deuxième ci classement bi ak 39 points ak benn match bu mu war a jouer. Waa Teungueth FC ba tey nag di jiite gile classement, daal di am 44 ci ay points. Ndonga Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Yeneen jongante yi, stade bu Mbao, US Gorée moom moo dalal Jàmbaar bu Sali, waaye Jàmbaar moo daan 2 bal ci dara. Stade de Mbour daan Jaraaf bu Ndakaaru 2 bal ci 1 ci stade Massène Sène bu Fatick. Ñi nga xam ne ñoo dugal nag stade de Mbour, Modou Sey Ndiaye ak Abdallah Ñing. Boli Junior Samb moo njëkkoon ubbi caax yi pour vert et blanc yu Médina yi bu ñu jongante 4 simili. Match nul, kenn dugalul dara sa morom, diggante Casa Sports ak Snaps Excellence. Match baa ngi doon amee fële ca Aline Sitoé bu Ziguinchor. Ndiambour dalal ba noppi daan AS Douane 2 bal ci 1. Génération Foot daan Mbour Petite Côte ca stade Djily Diane 2 bal ci 1. Jean-Louis Barthélémy Diouf ak Ibou Sané ñoo dugal pour Grenat yi.
Abdoulaye Fati moo dugal bitu Mbour Petite Côte bi. Ci classement bi ba léegi, Teungueth FC mooy wéy di nekk ci bopp classement bi ak 40 poñ ak 4. Ki ci tegu di AS Pikine am 30 poñ ak 9. Génération Foot jël ñetteeli place bi ci podium bi, am 30 poñ ak 8. Ci bas de tableau, Ñaari Tali moom moo nekk ci fukkeelu place beeg ñett bi, am 10 poñ ak 6. US Gorée moo nekk ci ndàdde classement bi, am 15. Jeexal page des sports bi ak Ligue de sénégalaise, résultat yi: Guédiawaye Football Club moo daan Thiès FC 2 bal ci 1 ci stade Ibrahima Boye. Ki nga xamee ne moo nekk ci ginnaawam ci classement bi, Linguère bu Saint-Louis, moom da ko feelu gannaaw bi nga xamee ne am na ndam ci stade Mawade Wade bu Ndar ci digganteem ak Sonacos bu Njaareem, 1 bal ci 0. Yeneen ndaje yi bokk na ci Africa Promo Foot EJ Fatick, Amitié FC Kër Madior dañ ko dàq ba jëmi jamono. Ci classement bi, Guédiawaye FC moo nekk ci bopp bi, am 40 poñ ak 6. Linguère bu Saint-Louis moo ci tegu, am 42. Ci ñetteelu classement bi, ci ñetteelu place ci classement bi, US Wakam moom moo fa nekk, am 32. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon ci xibaaru tàggat yaram yi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.
Jërëjëf Mohamed. Ñu yegg seeg yéen mbokk yi ci chronique culture bi. Tey jii dañu ci ànd ak Mohamed Nabi Sylla. Li waral ñu noppal Anna Rocha ak Haj Ndate mooy festival de jazz bi am ca Ndax.
Bisimila, dal leen ak jàmm ci chronique culture. Ñu koy dooree fête internationale de la musique di am ci altine ji ci place de l'Obélisque, cérémonie officielle di dalal kilifa yi, waaye itam concert bu ñuy xaar ku ci mel na Titi, El Hadj Keita, Wally Seck ak yeneeni artistes ci biir diwaan yi ak yeneeni bërëb ci biir Ndakaaru. Muy am ay xumbuteel ci jamono joo xam ni am na ay waxtu festival international de jazz bi lay jeex ci Ndang. Mamadou Diagne di dellu si ci guddi yu tàng te neex lool yu ñu jot a dund.
Saint-Louis Jazz rend hommage à un digne fils de Ndar.
Ñu tuddee ko jëm si Yàlla Alioune Badara Diagne di Golbert. 29eelu édition festival jazz bu Ndar daal dinay delloo buntam. Mu nekk xew-xewu caada boo xam ne riche na lool si wàllu musique. Mu gis participation musiciens yu bëri yoo xam ne dañu cosaanoo fii si Afrique, si mel na Awali, Baba Maal, Vieux Farka Touré mi nga xam ne mi ngi bawoo fee sa Mali. Moom mi le sax bii mooy bu njëkk muy bokk ci festival bu jazz bu Ndar.
C'est la première fois.
Bii mooy bu njëkk may ñëw ci festival jazz ak ci dëkk bii di Ndar ci sama carrière. Moo taxit tey kontaan naa loolu loolu ci jouer ci festival bi lee.
Encore dans ce festival.
Donte lay nemmeeku nanu ñàkk teewaay yenn star musicien ci wàllu jazz, waaye kii di maître Ibrahima Diop jiite festival bi mi ngi xam leen ni organisation bi lépp jaar na ci yoon.
Édition bi neex na, jàll na. Ñu dëkk bi ni mu meloon, di nga salle ni mu feesee, foo sànni mbàtt mu takk. Donc loolu xam nga gëj na fee am, gëj na fee am trop trop trop.
Organisateur yi lii di joxe dig daje ci édition bi ñu jëm, mu nekk édition boo xam ne nar nañ ko amal ci 2 fan jàpp 6 fan ci weeru juin ci atum 2022.
Festival bi jafe woon lool organiser ko ndax pandémie bi, waaye succès bu mag la ci Saint-Louis Jazz jëlee. Suñu dégloo kàddu yu jógee ci Mame Biram Seck di responsable programmation, moom mi xamle ni liggéey bi yombul woon loolu.
Programmation bu xaw a jafe la ren ndaxte feebar bi moo tax dañoo waroon tànn musiciens yi nga xamante ni ñoom ñooy jouer en fonction de dëkk yi ñuy jógee. Ñi ngeen gis nii ñëpp ay tête d'affiche lañu ci ay festival yoo xamante ni un peu partout la en Europe ak aux États-Unis. Relance économique la, moom la mujj nekk. 29 ans la ñoo ngi glané ça et là ay documents, ay photos, ay vidéos, mais xam naa ne déwén incha Allah dinañu mën def benn restitution à travers des expositions.
Festivalu ren bi jeex, ñuy waajal 30eelu édition bi, ñu jàpp ko ci diggante 2 fan ba 6 fan ci weerub juin ci atu 2022, ak coppite yu am solo jàpp jëm ci wàllub caada. Jërëjëf Mamadou Diagne, envoyé spécial bu RFM ci festival bu jazz bile. Waaye itam jàngeen jëf yéen itam mbokku déglukat yi. Anna Rocha di dellu si ëllëg ak beneen numéro chronique culture ci RFM.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Auto, Savon Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñun ñëpp au garde à vous, ñu dugg biir gendarmerie nationale ngir wax ci gendarme yi. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien, mi ngi ñuy wax lenn ci li waral général Jean Baptiste Tine mi jiite woon gendarmerie nationale ñu wàccee ko. Benn ca moo di ba ñu koy wàccee booba fekkul mu jeexal, ne dese woon na ko 3 weer ngir mu dem retraite. Li ko tax a tëb, journal bi nañu ay dégâts collatéral, ñax goo moo lakk lakkaale gu tooy, ne li wàccee capitaine Touré moo ko yóbbaale. Te du loolee rek, ne ni gendarme yi taxawee ci fitna ji fi woon ci weeru mars bi ñu bëggee téye Ousmane Sonko, loolee bokk na ci li teere ci ay loxom. Journal La Tribune xëy di ko dëggal ba bindal ñu ne sagara ngay xeeñ ba léegi ci biir gendarmerie nationale. Yéenekaay bi xëy samp ñetti laaj ci xëtamu njëkk. Benn moo di lan moo tax ñu tëbal général Tine ci jamono ji nga xam ne 3 weer rek ko dese woon ngir mu dem retraite? Ñaareel ba di ak wàccee moom général Tine, yan rapport la am ak radiation bu capitaine Touré? Mbir meneen mu journal bi seetlu ci yëf yi moo di moom général Jean Baptiste Tine mooy ñaareelu général bi ñu wàccee te seen dem retraite jotul. Jottali leen ma Les Échos mi xëy jote ji ca Casamance. Ndaw yi dëkk ba di jeunes ya fa nekk la ñu journal bi xamal ci xët bu njëkk ne fipp nañu. Ubbil yéenekaay bi, travaux yi jëm ci route nationale numéro 4 bi ak yi jëm ci boucle des Kalounayes te ñu fuqarte ko ci entreprise bi di Ecotra jox ko ay Sinwaa, moom la jeune Casamance yi ne duñu ko nangu. Bëgguñoo gisi Sinwaa ca Casamance, nañu jël liggéey bi delloo ko Ecotra mi ko mas di doxal, ndax ñoom dara jaralu leen di liggéey ak Sinwaa. Sinwaa yi respecté wuñu leen, joxuñu leen cër, jàppale wuñu leen, dañu fay ñëw liggéey seenub xaalis ci seen kaw dem seen yoon. Ñu ne bu dee mbir yi dafa am leneen lu ci laxasu lu ñu yëgul, nañu leen ko wax. Journal bi dañu wax ne mer mu ñu mer tax na tuuti konoon askan wa lakk machine ak matériel ya fa nekk nga xam ne entreprise chinois bi di CRSG moo ko moom. Moom mi ñëppi wër di Youssou Ndour xëy na feeñ ci L'Observateur. Youssou Ndour moo amee xët mu njëkk journal bi. Ndaje mi ñu naan Forum de Dakar ci la xëy di waxtaan ak Aïcha Fall bu yéenekaay bi. Forum de Dakar suba ci talaata ji ca lay tàmbali. Vivre en ville en 2020 mooy ponk bi, maanaam thème bi. Youssou Ndour mi président fondateur Africa Innovation gi organisé xew-xew bi mi ngi xamle ne ñoo ngi ciy séentu lu mat 400 jàpp 500 kilifa war a bàyyeekoo fu nekk ci Afrique ak fu nekk ci Europe. Mu wax it ne bari na yuñ ca mën a exploité yoo xam ne dara du ko gën di doon njariñ ci Afrique, rawatina ci Sénégal. Njiitu Sénégal di président Macky Sall ci La Sénégal, ci Réew mi Quotidien ak ci Source A. Dooree ko ak journal L'As mi ñu wax ne moom njiitu réew mi Macky Sall ci kaw tournée économique bi muy def ginnaaw Fuuta ma nga woon ca Jolof keroog samedi, ca dëkkub Mame Albouri Ndiaye ba, gis na fa mbooloo mu bari, gis fa mobilisation bu toj. Grand place nañu ci responsable yi politique yi wane seen bopp ci nganuk Macky Sall gi ca Daara Jolof. Ràññee nañu ca ndaw sii di honorable député Aniya Mbeng. Tapis rouge la lalal Macky Sall, moom la ko teeroo. Source A nañu ca commune bu Daara Jolof, ministre yi di Aly Saleh Diop, Samba Ndiobène Ka ak honorable député Aniya Mbeng ak docteur Moussa Sow def nañu mobilisation bu amul fenn. Waaye Macky Sall def na waa Daara Jolof lu amul fenn, da leen a fooyooyal, tuutal leen, ñàkk leen fayda, ndax la mobilisation ba di rëy rëy, li mbooloo mi di bari bari, Macky Sall ba mu tolloo ca Daara Jolof vif la fa rombe ak i watam, taxawu fa sax ne leen dee leen ñu jullee leen. Aly Ngouille Ndiaye daal ak Sidel Sow ak consort ñoom la doon joobee ca Linguère. Réew mi Quotidien nañu moom njiitu réew mi Macky Sall tournée économique yi mu nekk risque la léegi, ndax am na ku ca ñàkk bakkanam ca Ranérou. Moom Macky Sall it ba muy tournée ba yegg ca Touba dañ ko fa doon yuuxoo. Journal lay fa nañu loolee moom farandooy Ousmane Sonko yi la ñoo doon yuuxoo Macky Sall ca Touba. Tiwaawoon du neex a lijjanti ci élection locale yi déwén yi. La Sénégal mi ngi ñuy wax ne am na ñeenti ponkal yu bokk ci Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne ku ci nekk ci ñoom samp na am dëndëm ne dafa bëgg doon maire bu dëkk ba. Ki mujjee sampum dëndëm ne maire bu Tiwaawoon la soxla mooy waa ji di Pape Momar Gueye. Moom Pape Momar Gueye ak Abdou Ndéné Sall ak Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, ku ci nekk ci ñoom journal L'As nee nañu dëkk na Mamadou Diagne Sy Mbengue ca Tiwaawoon. Ca Malicounda, journal L'As mi ngi ñuy xamal ne foofee moom dëkkante amu fa. Waa Benno Bokk Yaakaar ya fa nekk Maguette Sène la ñu tànn def ko seen candidat ngir mu jiitewaat maire bu Malicounda. Dogal boobee ñoo ngi ko jël ci meeting bu ñu doon amal keroog samedi ca kër May Sëgg ca Malicounda. Fu soriwul Malicounda di ca Tubaab Jalaaw, Libération xëy na di ñu fa wax mbir mu yéeme te doy waar mu fa xew keroog àjjuma. Ay woyu di samba boy yor seeni ngànnaay, ay jaasee ki paaka, ñoo bàyyi ba guddi ñu dugg ca l'hôtel bii di Pierre de Lys, neutraliser ñaari gardien ya fa newoon, yeew leen ba ñu ne ngodd, dugg ca l'hôtel ba, roñ ko, raxas ko ba mu set wecc, génn dem seen yoon. Journal bi nañu am na couple boo xam ne ci seen biir chambre la ñu leen fekk, jël nañ ci ñoom 790 000. L'Observateur dolli ñu ci ne du loolee rekk la samba boy yi jël ca l'hôtel ba, jël nañu fa ay takkaay, jël fa ay téléphone portable ak i effet personnel.